Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi seetaan seen rajo télévision Asfiyahi, Asfiyahi ba léegi mi ngi dellusiwaat di ànd ak ñun ci sunu bind Darsul Yawmi. Sunu bind Darsul Yawmi tey mi ngi koy wax ak ñun ki nga xam ni dafa fàtte rukoo, mu war a sujjóot baada salaam. Fan la ko fàttalikoo? Mi ngi ko fàttalikoo ci sujjóot. Kon bu ko fàttalikoo sujjóot, nan lay def? Dafay jug taxaw, waaye sopp nañu mu baamuwaat li mu doon jàng. Su paree mu daldi rukoo, bu paree sëlmal, sujjóot ñaari sujjóot. Kon wax na ci biir julli gi allahu akbar. Bi waxe allahu akbar, jàng fatiha ba wala daalin, jàng saar. Bi mu paree mu war a rukoo, mu fàtte rukoo, mu dem sujjóoti, wax allahu akbar, subhaana rabbiyal a'la. Bi mu ñëwee fii ci sujjóot bi, ci la fàttaliku ni moom kat su rukoowul. Kon nee na allahu akbar, sujjóot, allahu akbar. Xelam wax ko ne moom fi mu jógee ci sujjóot bi bàyyi na rukon ci kaw. Kon bi mu nee nii sujjóotam allahu akbar, dafay daal di jóg direct. Bu jógee direct, daal di baamuwaat li nga xam ni jàngoon na ko, jàngaat fatiha. Ndax lu tax ràkk boobu baaxul? Ndax li tax ràkk bi baaxul mooy matul. Bu fa jógee mu delluwaat rukon, allahu akbar. Moom la fàtte woon, fàttaliku na ko, rukon, allahu akbar, subhaana rabbil azim ba muy ñetti yoon, sami allahu liman hamida, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, subhaana rabbiyal a'la, subhaana rabbiyal a'la, allahu akbar, ataxiyaatu lillahi, azakiyaatu lillahi, atayibaatu salawaatu lillahi, assalaamu alayka ayuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakatuhu, assalaamu alayna wa ala ibadillahi salihin, ashhadu an la ilaha illa allahu waxdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu, assalaamu alaykum. Bi mu sëlmalee ba pare si lay sujjootaat baada. Kon mooy lan? Ndax rukon bi nga xam ni daf ko waroon def mu fàtte ko, mu sujjoot, xelam jox ko ni ko moom fàtte na rukon, mu delluwaat. Kon day def allahu akbar, subhaana rabbiyal a'la ñetti yoon, allahu akbar, allahuma igfir li warhamni warzuqni wahdini wa'fu anni wa aafini, allahu akbar, subhaana rabbiyal a'la, subhaana rabbiyal a'la, subhaana rabbiyal a'la, allahu akbar, ataxiyaatu lillahi, azakiyaatu lillahi, atayibaatu salawaatu lillahi, assalaamu alayka ayuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakatuhu, assalaamu alayna wa ala ibadillahi salihin, ashhadu an la ilaha illa allahu waxdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasul, assalaamu alaykum wa rahmatullah, assalaamu alaykum wa rahmatullah. Loolu mooy baada salaam. Kon ràkk bi nga xam ni fàtte woon na si rukon, mu fàttaliku ko si sujjóot bi, dafa jóg taxaw. Waaye bu jógee taxaw, dañuy bëgg mu baamuwaat jàng li mu jàngoon dara. Su paree mu rukon, bu paree mu sujjóot baada salaam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
جد بلطف يا.